Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Oui, soxna si.
Ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nga ñëw tey ci marche bi, naka ngeen di dundee affaire?
Waaye mu nekk une première victoire pour le combat bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ko entamé. Léegi lenge yi ñi nga xamante ni ñooy nekk suñuy rakk wala suñu ay doom ak suñu ay jarbaat. Donc quand je dis que c'est une première victoire, mooy que ni bii mooy 11 fois ñuy dugal demande d'autorisation pour que ñu autoriser marche bi nga xamante ni bëgg nañ ko amal ci jàmm ak salaam, maanaam pacifiquement, pour yuuxu wane ne ni d'accord ñu ci ni nga xamante ni noonu la ñu yoree réew mi, ci liberté de droit yi nga xamante ni dañ ko bafoué, démocratie bi nga xamante ni dañ ko dëggate, ak liberté d'opinion bi nga xamante ni tey jii nii moo dugal lu tolloog plus de 1000 personnes ci kaso yi. Donc ñu koy gàntal di ko gàntal ba tey ñu nangu ko. C'est une première victoire. Li muy signifier mooy xëcc bu dikkul rek dina mës a dagg. Kon bu kenn abandonné, bu kenn tàyyi, vive la libération.
Alors lan nga jàpp ni moom moo tax ñu may leen tey autorisation? Parce que dañu ne état lu mu def rek am na lu mu ci seetu.
Li tax ñu maye ko du lenn lu dul suñu ténacité, parce que tey jii nii Yàlla suñu boroom sax soo ko toppee di ko ñaan, moom nga xamante ni moom la neex, di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba benn instant, même bu jotul sax dina la jéppi jox la ko. Moo tax ay doomu aadama kese te ñun ñaanuñ leen, dañ leen di xamal saa su nekk que ni ñun lii ñuy demander suñu droit la, te ala kulli xaal bu ngeen ñuy tëj ba ñuy jeex wala ngeen ñuy rey ba ñuy jeex, du tee bu desee benn nit dina taxaw marche ne d'accordul ci dictature bi am fii, d'accordul ci démocratie bi nga xamante ni dañ koy bafoué, d'accordul ci liberté droit yi nga xamante ni dañ ko ñàkk, d'accordul ci liberté d'expression, liberté d'opinion bi nga xamante ni tey jii nii sawaay c'est à zéro. Donc loolu kese moo tax suñu ténacité, suñu détermination moo tax ñu maye kii bi ñu bàyyi manifestation bi am.
Alors jàpp nga ne après li nga xamante ne moom moo di marche bi, jàpp nga ne dina am benn impact ci li nga xamante ni moom ngeen di xeex?
Waaw, déjà impact bi njëkk bi mu am rek mooy il faut que vous vous rappelez que ni bii mooy lu tolloog 11e fois saa bu ñu dugalee demande wala saa bu ñu yëgalee autorité bi ni ko dañu bëgg a dox ñaxtu, dañ koy gàntal. Donc bu ñu demee ba nangu ko tey, mooy signe de victoire, mooy première victoire boo xamante ni am nañ ko ci combat bi. Nous avons remporté aujourd'hui une bataille et nous allons continuer de nous battre pour remporter la victoire finale. Donc voilà.
Alors situation Ousmane Sonko ak grève de faim bi nga xamante ni reprendre na ko, ñu bëri ci Sénégal yi dañu ni dafa waroon continuer bañ koo jëlaat. Lan nga siy wax?
Dafa waroon?
Dafa waroon bañ a reprendre li nga xamante ne moom moo di grève.
Waaw, xam nga Ousmane gor la, parce que gor kese mooy yëg ni ay ñañam ñu ngi xiifal mu solidarité. Xam nga wax naa ko ci benn interview ne leen bu ngeen gisee tey lu ëpp ci Sénégalais yi jox Ousmane Sonko bopp, c'est parce que dafa neex a àndal. Ousmane dafa neex a xeexandool. Ousmane du trahir combat. Ousmane lu ngeen digaale daf cay dem ba jeex tàkk. Ousmane bu ngeen joxantee rendez-vous ne 5 heures da ngeen di dem fenn, donte sa initiative la, mais bu la joxee sa accord, 4 heures daf ko fay fekk, moom daf lay jiitu. Kon ku mel noonu moo tax Sénégalais yëpp tey jox ko bopp. Kon ca la mu nekk du grève de la faim bu ko nit ñi di woowee grève de la faim, mais ca la mu nekk c'est une forme de résistance, parce que Ousmane bi ñu ko bàyyee këram, bàyyi ko muy dox ay soxlaam, ñëpp gis nañ ni mu doon xeexee. Mais tey jii nii buñ ko jéngee tënk ko beneen façon xeex bi mu Ousmane ba ci biir paxam day xeex, Yàlla na yéex, mais même de jusqu'à sa tombe il va continuer de se battre. Yàlla na yéex te incha Allah kuy gudd fan lay doon, ndax fi mu jaar ak ñii may bañ a tudd seen tur yëpp ba Yàlla sàmm ko ba indi ko fii. Yàlla jooju ñu ko dénkoon, Yàlla jooju lañ koy continuer di dénk. Yàlla dina ko aar, dina ko sàmm, te ñaanu Sénégalais yëpp ñu ngi koy fekk fa mu nekk. Mais ma koy ñaan man en tant que frère, le Sénégal, l'Afrique a besoin de lui, parce que le combat c'est pas aujourd'hui, le combat c'est pas en 2024, mais le combat dafa nekk loo xamante ni des générations dañ ko fa xeex, am une autre génération bu ñëw continuer ko, ñun ñu ñëw jël la relève di ko doxal.
Fas yéene ko lege sunu ay rak ak sunu ay doom. Kon Ousmane, dañu koy ñaan mu dakkal ci lépp lu mu nekk ngir Sénégalais yi dañu soxla wér gu yaramam, parce que il doit servir le pays et il doit servir le continent. Donc pour loolu nag, il faut que mu taxaw. Xam nañ ni góor gu dëgër la, ñaancoo la, mais il faut que mu gën a taxaw. Donc ñu ngi koy ñaan mu dakkal ko.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di liste parrainage bi nga xam ne téye nañ ko depuis boobu ba léegi, joxuñu ko, nan ko nga ko analyser?
Waaw, mais wax naa ko démb, ah, parce que bu ngeen di fàttaliku dernier discours Ibou Ndafa bi mu naan moom du bokk ci élection yi, dina bàyyi, waaye fileeg li ko dese ci ñuy jëm muy maanaam am ku keneen ku koy wuutu, lépp loo xamante ni décision de justice la, dina fexe ba ñu appliquer ko. Waaw, mais ñu gis ni su fekkente ni ci kaw Ousmane Sonko la dal, fat fat dañ koy patam patamee appliquer ko, dañ koy sax des fois bâclé. Mais bu fekkente ni Ousmane Sonko la justice jox ndam, dañ naan ñett. Kon encore une fois, ça des fois day baax ñu xam ni que ni nos magistrats ou les 95 % des magistrats, ils sont intègres, ils sont intègres. Am na ci nag ñoo xamante ni des brebis galeuses moom, y en a partout. Ni mu amee ci imam yi, am ci kër diine yi, noonu la amee fépp. Donc décision bi jógee Ziguinchor, lan moo tax appliqué wuñ ko? C'est parce que kenn mooy justice, muy Macky Sall. Mooy justice, mooy def lu ko neex, di ko doxalee nu mu ko neexee. Waaye bu yeboo mu xamante ni ñaari justice ñoo am te ñoo ko ëpp doole, muy la justice d'Allah et la justice du peuple, et le peuple fera sa propre justice, incha Allah.
Alors nga may ñu ko rek tuuti, ñi nga xamante ni moom moo di jeunes yi nga xamante ni téye nañ leen ci prison bi te ngeen jàpp ne injustement lañ leen jàpp, ak condition de vie yi nga xamante ni ñu ngi koy nekk, lan nga ci wax?
Waaw, mais liñ ciy wax mooy que ni déjà pour emprisonner la personne, lu ñu war a seetaat la, parce que dans les pays comme les États-Unis wala dans les autres pays, du ñu jékki-jékki rek tëj nit ci kaso. Le procureur qui est le maître des poursuites, boo ñëwee di ko indil dossier sax, daf la naan demal nga mener sa enquête ba am lu leer, parce que bugguma dem ci juge bi mu may tooxal. Donc demal nga uti ay enquête. Mais fii Sénégal, ñëpp xam nañ ni ñuy tëjee nit ñi. Da ngay am une opinion bi nga xamante ni bokkuloo ko ak ñi fi nekk, yaa ngi ci kaso bi. Da ngay am une position boo xamante ni maanaam da nga am féete ne man fële laa far, yaa ngi ci kaso bi. Da ngay am benn bëgg-bëgg noo bëggee réew mi dox, ñu ne lii arrangé wuñu, yaa ngi ci kaso bi. Donc ñëpp xam nañ ni ñuy tëjee nit ñi ci kaso yi. Les prisons aujourd'hui dañu fees dell, te ñi ko feesal mooy doomu gor yi, nit ñu baax ñi, bañkat yi, surtout Serigne Touba yi nga xamante ni seen maama doon xeex ci wetu Serigne Touba Alaaji Malick, ñoo ko feesal. Képp koo gis mu ne ci biti, waxuma nag gaa yi fi ne de, mais ñu ci bëri ñu ëpp ci biti, ñoom la seen maam doon sosal Serigne Touba ak ñoom Alaaji Malick ak jàppal bàyyil.
Merci.
Daa ngeen jëf. Awa Diop, libérez les policiers, libérez les policiers.
Damay bëgg poser question, mais doo damay sori. Sa journaliste bi anam.
Mais ils sont vraiment fatigués. La police en a marre.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.